Tur bi laa bëgguloon jaar ba pare wax noonu di sama noonu la di.
Ñoom xam nañ ni Ibrahima sama love la. Waaw, Chérif Diallo borom Pikine tam xam na loolu.
Ah, xam na loolu. Yàlla baax na. Alors maman, on va parler de l'excision des filles dans la page société d'aujourd'hui.
Waaw.
Excision mooy xarafal.
Waaw, tey ci dafa am solo ndax semaine bi ñu génn rek ci ministère de la Famille et des Solidarités dañ leen fa informé ne 12 xale jigéen dañ leen xarafal. Mu nekk loo xamante ne rek ci Sédhiou, mu nekk loo xamante ne metti na lool. Ñoom itam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci bay seen waar di ne yoon rek na def yoonam, na def liggéeyam, parce que itam xarafal jigéen nekk na loo xamante ne yàgg na ñu ciy def ay jéego ci réew mi, waaye des na ba tey ci yenn diwaan yi ak dëkk yi nga xamante dañu frontalier ak ñoom. Fu ci mel ni dans le sud, foofu ba tey ñu ngi ko fay wéyal, ndax nag bu ñu defee ne am na ay jéego yu ñu ci def. Bu fekkee ne ci wàllu xale yi, maanaam 16.9 la ñu jógee ñëw ci 12.9 ci xale yi na ci ndaw jigéen ñi nag, ñoom ci ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp 10 at ba 18 at, ñu ngi jóge woon ci 25 dem ci 20. Donc ci diwaan yi nga xamante ne ñoom la ñu frontalier ak ñoom, lu ci bëri da ngay gis ñu jóge fii dem ci beneen dëkk def fa lu ni mel. Ba tax na rek ñu am ci taxaw seetlu, ndax xarafal jigéen nekk loo xamante ne lorange. Waaw, mosuñoo bàyyi, waaye ba léegi rek ñu ngi ci doon def ay jéego. Ñooñu xale yooyu ci Sédhiou lañ leen ko defee. Ministère bi nag ñu informé leen ba ñoom itam ñu jël seen matuwaay. Waral tey ji ma jokkoo ci ak ñuy wax madame Ndiaye Seynabou Mbaye, mu yëkkati ay kàddu. Moom ci wàllu éducation la nekk ak càmmiñam moom moo kooku mi ngi nekk fii di ministère de la Femme, de la Famille donc ak des Solidarités. Maba ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy madame Ndiaye Seynabou Mbaye.
Aada bi buñ ko defee xale bi ba pare, moom la ñuy woowee survivante, da koy topp giiru dundam. Mën na am ci moom jeexital ci wàllum wér gi yaramam, mu dem ba war a am borom kër wala gis mbaax, mu tëju, mu am borom kër am ay problème pour am doom, wala mu dem sax bay daw borom këram. Aada bi mën na am tamit ay jeexital ci wàllu psychologiquement, xam ne xelam day dem, du bëgg a jege borom këram, ndax saa yo image boobu dikkee ci moom rek dootul nekkati. Aada bi tamit mën na dem ba nga xam ne am na hôpitaux yoo xam boo fa demee, am na jigéen ñi wax les fistuleuses, jigéen ñoo xam fu ñu toog mooy loolu, dëkk bi daw leen, seen mbokk yi daw leen, ba dañuy mujj dëkk hôpital. Aada bi am na problème tamit ci wàllu social, xale yooyu duñu mën a bokk, ñu bokk duñu nekk. Aada bi am na problème tamit ci wàllu économie, day indi problème autonomisation. Kon boo ko xoolee, aada bi dañ ko war a jéem a wax, ñu waxtaan ak jigéen ñi pour génne ko ci dëkk bi, ndax du intérêt, wax dëgg Yàlla, survivante yi mooy xale yi ñu koy def.
Fan yi ministère yónnee nañ ko mu amee au sud ci Sédhiou. Waaw, 11 xale yoo xam ne def nañ leen aada boobu. Gouvernement baa ngi ci def li ci war pour vraiment taxawu njaboot yi, mais aussi fexe ba yoon def liggéeyam.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf Tafsir Maba, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati nañ ko, ndax nag aada la boo xam ne yàgg na fi, waaye wax dëgg Yàlla aada bi war nañ koo bàyyi, loo xam ne dafay indi loraange ci jigéen. Tey jii mën na ko jural lu nga xam ne moo di hémorragie, parce que lu mel ni lañ seet, lu mel ni paaka nga jëfandikoo ne da ngay xarafal nit, yéeme na torop. Ba tax na rek wax dëgg Yàlla ñoom itam ñu am ci taxaw seet.
Adja, nga baal ma, am na ci ñoo xam ne ba tey cosaan seen paaka yooyu ñuy daas.
Waaw.
Moom la ñuy utiliser.
Moom dëgg la.
Cosaan la ñu topp.
Ah, Le monde évolue nag.
duñu utiliser sax yu moderne yi.
Wax dëgg Yàlla am na anam boo xamante ne wax dëgg Yàlla góor la ñu xamoon xarafal, waaye buñ nee jigéen ñi tam dañ leen di xarafal, ñu ciy wax tout le temps, dafay am ay jeexital yoo xamante ne mën na ko indil xale bu jigéen bi bu màggee. Parce que tamit tey jii buñ nee dañ koo xarafal taf ko, tey jii bu amee wëree am jëkkër, il faut que ñu xotti loolu. C'est extraordinaire, metti na ci jigéen. Ba pare itam tey jii boo bëggee am doom, ay jafe-jafe lay indi. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñu amee doom ba pare dañuy am li ñuy wax fistule obstétricale. Fistule loolu moo xamee ne doo mën a téye sa bopp, mu nekk loo doy waar a doy waar. C'est vrai que am na yenn ONG yoo xam ne dañuy ñëw fii dem di leen opérer pour mën leen defaraat. Te vraiment jigéen daal wax dëgg Yàlla sonn na lool ci dundam. Bu fekkee ne nag loolu tey jii dañ ciy def ay jéego, nañu ñaan ñi nga xamante ne ñoo koy def ñu bàyyi ko. Te buñ ko bàyyi itam.
Dëgër bopp boo xam ne.
Waaw, ah, dañ naan cosaan aada.
Tamit sañu sax di wax say waajur dëgër nga bopp, ñu ngi jégalu. Mais dañu.
Dañu doy waar, dañu doy waar.
Du yoon ngay wax say waajur ma dëgër nga bopp, lu ay teggin. Mais.
Dañu fonk seen aada. Téye ko ancré ci ba nga xam ne duñu xool li nga xam ne moom mooy conséquences yi. Dalal nga fi Asma, je me rappelle, dalal nga fi kuñ ko defoon muy expliquer. Mais bi muy wax ci biir waxtaan bi rek, man dama jékki-jékki absenté. Sama yaram dafa daw su expliquer te nous tous xam nañ koo xam ne mës na ko def. Bu lay expliquer conséquences yi ci am ak li mu ciy tudd, yeneen lay doon. Mais loolu, est-ce que jarati na ko?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Parce que à l'époque, on nous dit que maman, li tax ñu ko doon def, dañ bëggoon seen doom yi di bañ a am envie ou désir sexuel, parce que faut le dire, dañ doon wàññi désir sexuel wu xale bu jigéen bi pour que mu ñu mën ko sàmm ba mariage. Et donc dañ doon nax nit ñi naan la pureté, on la gardait pure et on enlevait d'elle li nga xamante moo nekkoon lu impur. Mais maman, je pense que jamono changé na. Fii, ku fi bëgg fooye sa bopp, da ngay fooye sa bopp. Ku fi bëgg téye sa bopp, da ngay téye sa bopp. Donc il faut que ñoom itam ñu màgg. Mais il y a un grand commerce derrière, il y a un gagne-vivre derrière, ba nga xam ni bu fekkee ni mère yooyu noonu ngay wax ne bu ñu ko arrêté, lan la ñuy dundee? Loolu rek lañ mës a xam. Et en fait, c'est juste ça, ça existe toujours que pour ça.
Tout à fait, tout à fait. Mais nag am na ministère bi, ministère directrice de la famille mi ngi doon wax lu ni mel. Nee na tey ji ñoom buñ ko bàyyee, dañ leen di accompagner.
Très bien.
Wutal leen ay maanaam former leen ci li nga xamante ñoom bëgg nañ ko def, parce que jigéen ñi, les femmes transformatrices, ñu ngi fi, mën nañ leen cay jàppale. Mais tamit ñoom nañ am volonté ñu bàyyi ko, parce que tamit nit ki buñ lay jàppale ci dara te yow bëggoo ko, day xaw a doy waar.
Loxol borom sax ndimbal.
Ne ca fekk loxol borom. Te ñoom itam ñu war a xam ne loolu aada la boo xam ne lañ ko dépassé léegi. Te Yàlla ni mu ñu bindee, Yàlla moo xam ni mu bindee doomu aadama, rawatina ñun jigéen.
Te nit mooy kan sax ba war na ni Da koy wàññi.
Naan def lii. Exactement.
Et puis gis nga, boo mosoon a fekkee, bu la Yàlla mayoon nga fekkee ku jigéen ju ñu xarafal fu muy wasinee.
Yàlla bindee la ko.
Dafa metti.
Atroce. C'est-à-dire, maman.
Mais dañ lay nettali.
Mais c'est extraordinaire.
Léegi nit mooy kan ba Yàlla dogal ci yow lii?
Nga ne?
Ni dañ koy defee nii.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Dañ koy defee ngir wàññi sa plaisir.
Ah, yéeme na de, wax dëgg Yàlla. Yooyu daal ci yenn xeet yi nga xamante ni ñu ngi koy def, vraiment ci wàllu sensibilisation rek la ñuy waxee.
Dara duggul seen bopp nag. Sensibilisation woo bàjjenu ko, xam nga lan lañ war a def? Ñi ñu dëkkal xam nañ ñi koy def.
di Leen boole.
Xam nga lan la? Maslaa gi parfois am na lu bari lu muy yàq. Te li muy yàq moo gën li muy defar.
Dëgg la, moo ëpp.
Mais soxna nag, il y a des réalités mystiques derrière, parce que dañ leen naan booy dugg lël, imagine-toi, imaginez-vous qu'aujourd'hui, pour nga dugg bois sacré, moo xam góor wala jigéen, c'est pour ça que c'est que dans ces zones-là il faut que nga mës a dugg lël pour mën a dugg bois sacré. D'accord? Donc tout ça, il y a une réalité mystique. Les gens ont peur d'être maudits, parce que c'est les réalités africaines.
Waaw, mais
Mais les jeunes filles.
Xam nga, waaw kay, lu dem ba baal ma rek.
Dëgg la.
Parce que affaire bi daf may Dama déglu nit wax.
Dëgg la, dafa metti.
Ma xam nit, ma bokkoon ak nit université, mu nettali ma. Ma xam, ma xam, ma xam daal, ma xam.
Dëgg la.
Après je me dis que ni est-ce que ñi koy def conscience, ñi ngi conscience tranquille? Elles sont conscientes.
Déggoo lu mu wax. Déggoo ne na wax sànq.
Seen aada boobu ak seen tradition boobee di bu tollee ba jamono dox ba yegg si fii mu yegg si tey jile nag, wax sincèrement, war nañoo xool li nga xam ne moo gën seeni doom. Ñoom bu ñu jàppee ni looloo gën te seeni doom jàpp nañu ni gënul ci ñoom, da leen di gaañ, kon war nañ koo mën a bàyyi.
Ah, war nañ ko mën a bàyyi. Te xale yi sax fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def ay jéego. Ñi nga xamante ne jaar nañ fa, c'est vrai que ñun ku ci nekk rek am nga wala ku la jege koo xam ne dund na lu nu mel ba ñu mën ci wax, expliquer nañu souffrance yi nga xamante ne ak jeexital yu mu dund, rawatina ki nga xamante ne tey jii Yàlla da ko may borom kër, ñu war a dem yóbbu ko hôpital, xotti kanamam balaa jëkkër ji di jot ci moom. Te loolu dafa metti.
Billaahi.
Dafa metti. C'est comme ça que ça se passe. Moi gis naa ci koo xamante ne wax dëgg Yàlla noonu la demee. Ay ñetti mère ñoo ànd ak moom pour ñu ne jëkkër ji dafa ñëw, il faut que dañ ko tafoon, ñu di ko xott ko. Loolu dafa doy waar.
Allahu akbar.
Ba pare tey jii booy wasin tamit.
Métti buñ koy dagg, métti buñ koy dindi.
Beneen.
Métti booy dund ci sëy, métti. Waa tamit loolu tam kenn teg ko kenn nag.
Boo ëmbee mu metti, booy wasin mu metti, boo ci jógee tamit mu metti. Vraiment loolu yaakaar na ni fi mu nekk nii war nañ ci am taxaw seetlu.
Sa bànneex wàññeeku.
Da ngay gis dañuy nax xale bi sax, ay xale yu ndaw leen koy def, nax leen da ngay dem sa kër bàjjen wala da ngay dem vacances yi, boo fa demee ñu def la loolu, xale bi day traumatisé. Te loolu da koy topp toute une vie. Da ngay dem ba di ngay gis ñoo xam ne dootuñu bëgg sax du tellement que dañuy dund souffrance que duñu bëgg di sax gis góor, tellement que dafa metti.
Et c'est ce qui des fois même xoolal le revers li ñu nekk di def nii pour ñoom ñu xam mooy dépendre des fois ci orientation sexuelle u seen doom yu jigéen ñi, parce que comme seq ko ak góor day metti, dañuy dem seq ko feneen.
Doo comprendre, doo comprendre daal vraiment.
Ci beneen kii bi. Donc ça ne sert absolument à rien.
Ñu ngi ñaan tamit,
Je crois que les temps sont révolus maintenant.
On ne vit plus dans un grand village, on vit dans des régions, dans des pays, dans des États.
Aada warul mën a nekk ci kaw li nga xam ne moom mooy diine.
Diine.
Nañuy jiital li nga xam ne moom mooy diine, li Yàlla wax ba pare doo koy jël seen aada. Bu dee aada bu rafet la.
Waaw, mën nañ ko wéyal, waaye aada boo xam ne tey jii loraange,
bu dee loo xam ne day andi ay nanu ko bàyyi. Nit ñi ñi koy def xam nañu leen encore une fois.
Dëgg la.
Nañu ba maslaa gi, nañu bàyyi mbokk mbokkaloo gi, nëpp nëppal gi. Ñi koy def, bu fekkoon ni à chaque fois bu ñu ko dee def ñi ngi leen di boole ay sanction di dem, nit ñeneen ñi di ci teg seen bët, xam ni ak lu mën a am dina am i daan, léegi mu commencé bàyyi.
C'est vrai, am na xale yu jigéen ñoo xamante ne sax ñoom dañu former benn association di xeex lu ni mel. Parce que xam nañ ne vraiment lii seeni doom ñoom dund nañ ko, bëgguñu seeni doom dund ko. Parce que tamit métti na métti goo xamante ne, mais duñ leen ca bàyyi. Xam nga dafay am yenn ethnie yoo xam ne tey jii bu fekkee ne jaaroo ci aada boobu, dañ naan la da nga impur comme tu dis. Donc pour ñu takk la sax problème la. Donc loolu psychologiquement dañuy travailler xale yi psychologiquement. Donc yow ñu ne la yow dañ la beddi parce que yow defoo li aada bi. Te aada boo xamante ne comme ni ko soxna waxee, aada boo xam ne dafay indi loraange, jeexital yu metti, buy gaañ.
buy gaañ,
Wax dëgg Yàlla dañuy ñaan rek ñu bàyyi ko.
Suñuy temps da nga daan gis jamu moo xewoon, jamu tuñ.
Yooyu Waaw.
Signe, pas tuñ, signe. Signe. Boo reetaanee ñu naan la luñ la doon xas sa signe xonq woo. Lan la?
Wax dëgg Yàlla.
Am na ñoo xam ne ci la ñuy jugee ci loolu dem di jamu ju signe. Mais après gis nga conséquences yi ci doon am après. Certains te disons que ni am na ñu ni la dëgëral bañ. Am na ñeneen ñoo xam dañ la doon wax ni la mën na indi conséquence bii ak bii parce que pousse bi ñuy utiliser. Def nañ ci lii ak lii ak lii. Lu ne nga si dégg.
Ay plainte, ay
Et puis vous savez quoi, pour circoncision bi maman di wax, benn lame boobu ñuy jël di ko utiliser ci xale yooyu yëpp, paaka boobu, waaw, c'est une lame tranchante. Donc buñ ko utiliser ci man, utiliser ko ci yow soxna, utiliser ko ci keneen, fekk man maa ngi judduwaale ak feebar boo xamante sama biir deret la nekk, ma wàll la ko nag.
Ndogal yi franchement.
Dafa bëri ay conséquences de.
Ay hémorragie daf ci am, duñu xam nuñ koy contrôler parce que yooyu yëpp vraiment nit ki daal
Te li gën a yées nag Adja mooy xale yi dañuy ragal, duñ ko ñemee wax. Dañ ciy am jafe-jafe yoo xam dañ koy nëbb. Ba à long terme ndeysaan mu indi leen beneen complication.
Non, c'est extraordinaire, vraiment c'est extraordinaire. Nañ ci gën a bay, ministère bi tamit mu gën ci bay waaram parce que tamit buñ ne 12 xale dañ leen ko def fii ci Sédhiou, ñoom ñu am ci wàll, nañ ci gën a góorgóorlu. C'est vrai que yoon mi ngi def liggéeyam, waaye du rek jàpp ñooñu mooy solution bi. Nañu fexe rek gën leen a jege, wax leen ci lan la ñu bëgg a yëngu ndax ñu bàyyi lii, financer leen, defal leen formation, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax parce que loolu rek defe naa ne moo ci mën. Parce que dans le fond fin du Sénégal foofu, maanaam dans le sud foofu noonu fu ñu ay Kolda, ay Sédhiou, ñooñu dañuy dem des fois Gambie, dem def fa la ñuy def, indiwaat xale yi. Gis naa koo xamante ne bitim réew moom d'ailleurs dañ ko indil problème. Dafa jëlee doom yi France, ñaari doomam yu jigéen, indi leen fii, yóbbu leen dans le sud, ñu dem xarafal leen. Mais
lii xam nga lii ça devient de l'endoctrinement. C'est plus quelqu'un qui est en France, le pays des libertés.
Xale yi duñ ñëw vacances, mais xale yi dañ ko boole. Am na yoo xamante ne vraiment.
Doomu tubaab bi moom ku leen bëgg def yi dinañ la boole.
Le monde bouge te nag xarafal nag góor lañ ci xamoon nag, nañ bàyyi xale jigéen ñi leen Yàlla sàkkee ni
te ngënal la ci góor waaye ngaañ la ci jigéen.
Ah, ñu bàyyi xarafal góorgóorlu daal.
ngënal la ci góor di góor bu
Ñi nga xamante ne itam xëj na jaar nañ ci, bu ci seen doom jaar, parce que tamit xam ngeen li ngeen ci dund. Bu leen ne aada bi, aada bi, aada boo xamante ne loraange lay indi, nañ ko jël teg ko fële. Aada yu baax yi nag ñu wéyal leen, parce que tamit loolu mooy nit. Waaye tamit bëgg toujours ancré ci aada bi, aada bi, aada bi, ba kañ? Aada bi nañ ko dakkal.
Très bien. En tout cas, ça c'est le cri du cœur d'une mère. Donc vous les mamans, seen nawle wax ak yéen nag, arrête leen. Aywa, mi ngi noonu. Mais c'est vrai, maman, à un moment donné.
Badiane Mati Diop mi ngi nekk ca Fayu ca Thiès, nee na vraiment li ñuy wax ni am na solo parce que tamit am na ñu bëri ñoo xam ne mbir mi lor na leen te ñuy ay jigéen te vraiment jaru ko daal, jaru ko.
En tout cas, merci beaucoup pour l'édition d'aujourd'hui. Soxolele.
Merci beaucoup.
Hein, on est à 5 minutes du clap fin.
Oui. Yéen ci jàmm ak salaam rek.
Waaw, mais taggal tuuti, man tàmmaloo ma lii. Temps yi da ngaa sedd trop, man tàmmaloo ma lii.
Mu def sax Ndey tuuti, macha Allah, madame Fall.
moom nga fa di baax. Baye Talla.
Wallaay ndeysaan.
Yaay bébé soxna. Jéeg gi daal ñoom ñëpp a ngay nekk di baax, di def lu baax, di wax lu baax. Ndax li may wax rek, nee naa leen koo may fax am na ko, jas neen ñëpp ko am.
Dëgg la.
Visu or nag.
Wallaahi.
Ñun ñëpp ko am.
Dëgg la.
Jànq ji sëy sax am nañu visu or.
Gis nga.
Waaye yëg-yëg considération bi rek dafa neex.
Moo am solo.
Te nag Kenn gërëmuma, kenn du gërëm kenn. Ah, réew mi métti na nag de.
Torop.
Damay gis ñoo xamante ne si dañuy wax rek gërëm, wala nga gërëm nit ñu ni dafa seytaan, wala nga gërëm nit ñu ni lu tax. Ku def dégg lañ naan, ku deful doo Loolu nga bëggoon dégg.
dégg dara.
Waaw.
Jeeg jaa nga fa di baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Dëgg la.
Am yëg-yëg, am considération laaw la ca. Yàlla na Yàlla fa leen cat, bàyyi leen ak seen
Am safoog faale.
Amiin waay.
Am salaamaaleykum ak daaguwaale. Jeeg ju baax ji, ci loolu la ñuy dox. Waaye du soxna bul ma sax laal xeesal. Gis naa ku ñuul ku rafet.
Noirceur d'ébène bi moom damaa saf man.
Taaru macha Allah, ñun ñu laay kàbb ga. Nanu bàyyi raayu bi.
Nii la dee leen yeew di waxante yu baax yi. Day jegeel xol.
Billaay.
Day jegeel, man damaa bëgg lool.
Déggal lii.
Waaw, man géwël la, man bu ma doon judduwaat damay dem ci buuru géwël yi juddu fa. Ay yaay ah.
Doo ko
Déggal caat ma nga naan sama teint noir bi. Ma ngi
Macha Allah.
Ne leen ñu réglé nag.
Ma nga naan sama teint noir bi noonu, kooku sama loof la.
Ah.
Mooy caat borom ay Pikine.
Ah, moom.
Soxna, loo bi dañoo xaw a kii de, soo loo bi tamit.
Non, non, benn bi la.
Moom sama loof la.
Benn bi.
C'est que soxo mi dama koy yóbbu lu buddu.
Kon Yàlla jàmm yàgg. Déggal lii.
Sama dëkku maam ca Louga la bokk.
Jar na ko de.
Dama lay yóbbu foofu. Ah, bu ko defee ñu daal di la kii daal. Ah, nga mën a kii. Waaye li la dala ma dal de.
Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Yàlla Yàlla dooli sutura.
Merci maman.
Waaw, merci beaucoup Asma. Di nuyu rek sama goro bu baax bi, soxna Ndeye Adama Seck, mu ngi nekk ca Ndaamaatu ci Touba. Vraiment sama soxna goro, maanaam moo ma jural doom, indil ma ko, macha Allah. Soxna Ndeye Adama Seck foofu ca Ndaamaatu, maa ngi lay beral nuyu, kontaan macha Allah, di ñaan Yàlla jàppale Fatima ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Badiane Mati, yow tamit kontaan nañu ci teewaay bi, di nuyu Anta ak ñëpp rek, madame Wade, Marianne, jërëjëf Asma. Ñooñu suñuy fidèle téléspectatrice la ñun tout le temps rek. Wax dëgg Yàlla, dañu yónnee ay message ne vraiment dañuy kontaan ci waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaanee, surtout nag li jëm ci société bi.
Mais maman, lu am solo la. Te bu ñu yeewoo ci société bi ñuy waxante yu baax yi. Man, quand je vois que des gens se donner de l'amour, je suis contente. Franchement, je suis bien après. En tout cas, jàmm jooju laa leen di yéene, ah Alassane. Bu ko defee fële ca Mbëbës ngeen mën a trouver consensus. Ñi ñi jàpp ci yéen ay gune lañu, xam naa njàkkare moo tax ñuy manifester, waaye du xamadi, du reewande. Donc yéen kilifa yi, yéen da ngeen war a comprendre, ngeen génne leen foofu, bu ko defee ñu ut solution, ah, n'est-ce pas? Yéen tamit bërëb bu ñu leen jagleel, peut-être ngeen dem ba pare, xam nga kilifa doo ñëw naan ko déedéet, ngay def li mu bëgg ba pare, après nga ne ko ci li nga ma sant ma def te ma defal la ko, lii ak lii mooy sama loraange. Bu boobaa moom dina la déglu, du noonu? Ah, bu ko defee jàmm am. Waaye réew mi foo laal rek muy métti, dafa métti, dafa may tiital man, xam nga tàppet laa. Ah, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, comme maa ngi nuyu tous les récupérateurs yi nekk Mbëbës, rawatina waa mouvement les récupérateurs, les recycleurs. Waaw, di nuyu nag sama ñaari soxna yi nag bu baax a baax.
Waaw waaw.
Waaw, Alassane moom Nag noonu la, noonu la.
Tubaarikàlla.
Waaw, di nuyu sama famille, sama yaay.
Waaw, bàyyi leen jàmbur, lan la? Góor la, jullit la. Waaw, nga ne.
Waaw, di nuyu sama yaay ak sama bàjjen yi, sama tante yi. Waaw, di nuyu sama chauffeur bu ñaawul bi ñu àndal nii, Mor Diouf. Waaw, sama dëkkandoo bu baax la. Dëgg fa Yàlla, moo ma jëndal terrain.
Macha Allah.
Waaw, taxawal moo ko ba mu yegg fii.
Ah.
Waaw, nuyu sama adjoint tamit, Youssou. Maama ñoo ànd si bunt bi.
Waaw.
Waaw, nuyu suñu président Abdou Dieng. Waaw, di ñaan nag képp kuy avocat, rawatina maître Moussa Sarr. Waaw, ñëw jàppale ñu tey suñu ndaw yi itam génn. Waaw, dafa am nag ay responsable, ay kilifa ku si mel ni Aliou Bousso. Waaw, Aliou Bousso, ñu bàyyi ko parce que foofu responsable la quoi. Ak Mouhamed Sissoko. Waaw, ñu ñaan ñu bàyyi ko ak Ablaye Ndiaye. Ñoom ñett ñoo si nekk ay borom kër daanaka. Waaw, ñu si ñëpp ay xale yu ndaw, ay xale yu tuuti lañu. Xaw ma leen sax parce que démb ba léegi maa ngi xool seen tur, mais mënu ma xam seen tur. Dañu am ma place diw rek la nekk. Ay xale yu ndaw, ñëpp lañu defeerandoo.
Bàyyi nag.
Waaw.
Dinañ leen bàyyi, incha Allah.
Waaw, Képp kuy avocat daal, ñuy ñaan ñu jàppale ñu, defeere nañ leen nag.
incha Allah rabbi.
Waaw, defeere na leen démb.
Xoolal loolu ak kaso bi ni mel metti, wax dëgg Yàlla. Kaso yi fees nañu. Vraiment nañ fexe génne leen daal xale yi. Wax
Vendredi daal lañu war lañ la leen bëgg a àtte daal vendredi bi, ajuma bi.
Flagrant délit.
Waaw, ajuma bi ñëw lañu Bëgg ginnaaw suba.
Ginnaaw suba. Nañ leen àtte te baleen.
Àtte bàyyi leen.
Nañ leen àtte te baleen, waaw.
Nag.
Aywa, ñoo ngi ñaan loolu, ah, ñoo ngi koy ñaan solennellement. Ah, Yacoub, Jigéen ji ñuy xarafal, maman, du am problème mu am doom, ëmb, déedéet. Wasin mooy jafe ci moom. Wasin bi day jafe ndax dafay xat, da koy sonal. Donc loolu noonu yépp la. Merci beaucoup en tout cas. Xale yi, bàyyi leen xale yi ñu ñibbi. Vendredi, c'est après-demain. Képp kuy avocat, ñoo ngi la ci interpellé, waaye tànku jàmm ak jéego jàmm rek lañ bëgg. Bu ko defee Sénégal mën a nekk ci jàmm. Tonton Maba ak Abbas, ñoom ñoo nekkoon ci xarale yi. Maman, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen itam pour l'édition d'aujourd'hui, di leen dig daje incha Allah ëllëg. Ëllëg nag Yacine mooy ñëw instant ki congé. Aywa, merci beaucoup. Expresso lañ ci àndaloon, mu nekk suñu partenaire officiel, moo ñu may ñu mën leen may.